Waaw, Mame Diarra, tey nga ne ñen ñoo ci bokk?
Tey xanaa waa Papillon Bleu. Ñoom ñoo ci bokk.
Papillon Bleu daal tey ñoom ñoo ay.
Tey ñoom ñoo ay.
Ah, pour une meilleure prise en charge des déficients mentaux et handicapés moteurs.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, nga ñoom dañoo nekk ci benn centre social boo xam ne dañ leen ko abal. Centre social bi aussi adapté wul ak seen handicap, parce que booy xool ay type de handicap bu nekk mu ngi foofu. Te centre social bi, côté bi ñu leen jox, dafa nekk école la. École la boo xam ne dañ ko def école boo xam ne école bi ay baraque la. Baraque yoo xam ne aussi dafay métti ci ñi nga xam ne ñooy déficience mentaux yi ak handicapé moteurs yi. Parce que booy xool hygiène sax am fa, te nit fu muy œuvre rek dafa war a am hygiène, rawatina personne handicapée bi nga xam ne moom feebar daf koy yomb a jàpp. Looloo tax na tey ñu ñëw fi di def seen cri de cœur, Nicolas. Bu ci xëjee dañuy bàyyi régie ñu dem seetaan élément bi.
Da nga leen di yónni?
Waaw, dama leen di yónni, waaw.
Ba Papillon Bleu nga leen di yónni tey?
Waaw, nañ dem ba Papillon Bleu.
Ah, ca Pikine.
Waaw, ca Pikine.
Très bien. Léegi en attendant ñuy dem ci reportage bu am solo boobu noonu, loo jàpp ne ci seen cri de cœur nekk na lu leen naqadi lool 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 ci biir Papillon Bleu?
Alors leen nakari nag, Nicolas, bokk na ci, xam nga ñoom dañu war a recevoir si yoon 250 élèves yoo xam ne de 4 à 17 ans.
D'accord.
Mais booy xool tey ñu ngi ci 50 élèves par manque de moyens. Te 50 élèves yooyu yëpp ay handicapés lañ, parce que ñoom dañuy recevoir, li ñuy recevoir ay handicapés kese lañ, parce que bëggatuñu handicapés yi nekk seen kër yi toog. Il faut ñu ñëw ak type de handicap bu mu mënti doon, ñu jàppale leen bañ mën a ñoom aussi tekk ci société bi, ndax comme ni ñu ko waxee, l'éducation est le premier besoin d'un peuple. Léegi nag ci loolu nag ñoom aussi amuñu place boo xam ne, parce que école bi ay baraque la, amuñu place boo xam ne mën na contenir 250 enfants yooyu. Moo tax ñenn ñi ñu bàyyi leen ñu dem. Deuxième bi mooy dañu war a am bus de ramassage, ndax ku ne xam nga ne école bi Pikine la nekk, syndicat. Te ku ne xam nga syndicat ni muy mel rek ak xataay. Waxuma laa na ay personnes handicapées bu ñu fa bëggee va et vient, parce que école bi mënuñu interner. Si yoon dañ leen waroon interner, mais mënuñu leen interner parce que ñoom si boppam amuñu ay moyens yoo xam ne dañ leen Voilà, dañ leen di interner.
Par manque de défaut de moyens. D'accord.
Léegi amoon ay étudiants yu jóge Lyon ñëw pour jëndal leen bus de ramassage boo xam ne gars yi bu ñu jàngee ba wàcc nañ leen mën a jël, parce que am na ñoo xam ne amuñu moyen, moo tax ñu bàyyi seen doom yi ci kër gi. Mais ci kaw loolu ñoom seen collecte de fonds 40 000 euros la. Mu war a nekk fii sax suñu xaalis 2 millions, à peu près 2 millions wala 2 millions 500.
D'accord, waaw.
Te bus bi 7 millions lay jar. Léegi nag loolu nag bokk na aussi ci li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu pour gars yi ñëpp dugal ci seen loxo.
Très bien.
Ndax comme ni ma ko waxee, Nicolas, gis nga problème handicapé, kenn mënu ko régler tant que état dugalu ci loxoom.
Léegi nag ginnaaw état daf cee war a mën a dugal loxoom, ma bàyyi la rek nga yónnee waa yónnil Maam Cheikh ne ko demal ma Pikine te ñëw.
Maam Cheikh, demal Pikine.
Waaw.
Ñëw gaaw.
Waaw, te mu dem te
Du yàgg.
Nu ñëw fii nag tey mooy daanaka ñaxtu. Ñaxtu bi mooy dañu am ay doomu handicapé nekk ci département Pikine bi, ñuy ay néew gi doole. Ñun parents yi amuñu fu ñu leen yóbbu. Yàlla mi dara tawul, ku ñu naan Nancy, madame Diop Nancy Diakhaté, ñëw ubbi fa école bi en 2008. Bi mu ubbee école bi en 2008, ñu recensé xale ya fa newoon yépp, ñu dem fa. Wax dëgg Yàlla, ñu tàccu ak loxo yi fukki loxo wala téeméeri loxo sax, ndax xam nga nekk ak handicapé dafa metti. Handicapé, façon handicapé bu nekk mi ngi foofu. Ay trisomie ñu nga fa, ay autiste ñu nga fa, bëri na ñu fa nekk. Xam nga ku nekk xam na ne nekk ak ñu mel noonu dafa jafe. Waaye école bi nag dafa jànkoonteeg ay jafe-jafe, ñu tiit lool, am njàqare lool nag. Bi ñu ubbee ak 2008 ak léegi, fu ne fëgg nañ ko, fu ne dem nañ fa, ndax fi ñu nekk dañu ko abal ci centre social bi, dañu fa abaloon benn salle bu en dur. Yeneen ñeneen ñi nga xam ne ay bonne volonté ñoo ñëw defaraatal ñu fa ñaari baraak, defal ñu fa wanag fu xale yi di dugg.
Très bien, donc dégg nañu jafe-jafe yenn yi nga xamante ne soxna si yëkkati na ko, dellu si waat ci foofu ca Papillon Bleu. Tey lan nga jàpp ne que ne loolu la état war a jouer rôle pour mun a saafara?
Voilà, rôle bi état war a jouer, Nicolas, nga ku ñu abal bët, fu ko neex ngay xool.
Waaw.
Te comme centre bi dañ leen ko abal, te mun nañ ko nangu à tout moment, na ci état dugal loxoom, ñu utal xale yi fu ñu ne, utal leen bus de ramassage. Loolu mooy seen problème.
D'accord.
Loolu mooy seen problème ndax seen problème parce que ñi collecté jóge seen dëkk collecté ba am 4000 euros.
Bus daal bokk na ci seen problème
Wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee ba Sénégal di ko jàppale ay handicapés yoo xam ne ay doomi Sénégal lañ. Na ci doomi Sénégal yi dugal seen loxo. Ñu am seen bus de ramassage, bu ko defee ñu wutal leen fuñ ne jàmm ne ñooy, ndax Nicolas, ku ne bëgg nga sa doom jàng, mu nekk handicapé mu bañ nit, doom boo am rek am nga ci moom yaakaar.
Très bien.
Handicapé ak bañ a
Est-ce que du ma la yebal nga dem ci maître Moussa Diop, ah, bu Dakar Dem Dikk, ah?
Bien sûr.
Ginnaaw yow yaay ambassadrice de bonne volonté, taxaw handicapé yëpp, ah, yow ràññeewoo déficient mentaux bi wala handicapé moteur bi, yow ñëpp ngay njaboote, yow Pune Fashion. Li ñuy def mooy semaine prochaine dañuy jàpp benn bés ñu ànd ma ak yow, ma yóbbu la ñu dem ci maître Moussa Diop Ca Dakar Dem Dikk.
Yow foo ma yóbbu ma dem.
Bu ko defee ñu xool moom lan la mën a jàpp ci liggéey bi, ndax bokk na ci autorité wu réew mi, n'est-ce pas?
Bien sûr, xam naa ko.
Très bien. Monsieur Diaw, lan nga xalaat ci léegi nii li nga xamante ne Mame Diarra yëkkati na ko ci cri de cœur du centre Papillon Bleu bi nekk foofu ca Pikine?
Voilà, Nicolas, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di fay.
Di jiital nuyoo yi ak ñi mu bokkal ci plateau bi nii. Ñoom fi jaar yëpp, waa Casamance. Waa Xalifa yi ak ñi yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Gannaaw loolu it ñu ngi sant bu baax it seen taxawaay ci réew mi. Ndaxte ñu ngi def liggéey boo xam ne am solo la.
Alhamdulilah.
Ndaxte boo seetee pàcc yëpp ñu ngi fi. Kii mu ngi ñëw taxawee culture. Kii politique, kii ñëw taxawee société.
Yow nga ñëw pour diine.
Pour diine. Loolu laa bëggoon a wax.
Tey moom yaa ñuy jiite.
Kon boo seetee kon daanaka Sénégal moo fi daje.
Dëgg la.
Ci benn plateau, ku nekk wax li ne ci moom. Kon foog naa ne li mu wax ni lu am solo la. Ndaxte boo seetee ki nga xamante ne handicap la, foog naa ne ñun ñëpp ay handicap lañ.
Bien sûr.
Mais handicap yi dafa par degré la, par niveau la. Kii tànk bi moo am problème, kii bopp bi, kii tànk bi. Kon ku nekk rek am nga taxawaay boo xamante ne.
Kii dafa nekk Pune Fashion.
Waaw, moom.
Waaw, ci handicapé, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Kon foog naa li mu wax nii lu am solo la.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, kilifa yi war nañ ci taxaw bu baax a baax. Ànd ak ñoom ci ay soutien, ci ay logistique, ci lépp. Ndaxte lu am solo la. Man mii ñi ma jiite. Structure bi sax lañ ko fay gis.
Macha Allah.
Ay handicapé ñu ngi ci biir.
Dëgg la.
Foo dem rek handicapé ñu ngi fa. Kon
Très bien. Kon ñu ngi tàllal loxo képp koo xamante ne mën naa jàppale waa Papillon Bleu nekk foofu ci Pikine ngir seen i soxla gën a mën a wàññeeku, lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko comme jumtukaay mu mën leen a yomb. Donc ñu ngi ciy sargal bu baax Mame Diarra Pune Fashion, borom si lañ bokk, ci lañ ñëpp bokk. Kii nag mooy chéri Ba Pulo Jéeri, waaw dëgg.